Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi bekkin ñi ànd ak ñun jotaay bi, def ko muy seen jotaayu wéttal, waaye def ko muy seen jotaayu nafar. Yal nañ ci bokk jariñu, ñun ñu koy waxtaan, ngeen jariñu ci itam yéen ñi ñuy déglu, ci mboolem jikko yi nga xam ne ñu ngi koy jéem a indi di ko waxtaane, te lislaam bëgg ab jullit jikko woo ko. Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw ngir mottali jikko yi. Nga xam ne li gënal borom bi subhaanahu wa taala ci li nit di def ci kaw suuf mooy doomu aadama di dox jëm ci lu koy tax a mat, jëm ci luy tax ay jikkoom defaru. Loolu ab yar da caa bokkoon, waaye am pencit daan ko joxante. Joxante googu ñu koy joxante bokkoon ci li nga xamante ne nii day rafetal seen ay jikko. Yal nañu ci borom bi subhaanahu wa taala boole, ndax loolu mooy defaru. Doomu aadama bi mën naa waajtaayu defar aw yaramam, ni ma koy faral di waxe, moo xam ci col gi la, moo xam ci xayam la, waaye nag mu amaat leneen loo xamante ne mooy jikko. Jikkoom moo ko yóbbu ci melokaan wi nga xam ne moom lay jëflanteeg nit ñi. Maanaam bu amee luy tax a gën, dañ naan jikko la. Léeg-léeg nga dégg ñi nit diw dafa baax lool ba nit ñi fonk ko, jikkoo ma baax. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw daa am safaanum baax ba ñu baax ñëpp duñ bëgg a jaxasoo ak moom, ay jikkoo ma baaxut. Kon bu fekkee doomu aadama day juddu, day mel ne dafa jàppandi ci moom mu mel népp noo xamante ne nii ku baax war na ne mel, waaye itam noonu it lay mën a sàggane ba mel melokaan woo xamante ne ku baaxut, ñi baaxut ñëpp noonu lañ mel. Ala kulli xaal, yar boobu nekk yar boo xamante ne ab société dañ ciy ànd, tàmbalee ko ci nit ki, ca tànn waajur ya, ca tànnal ko aw tur, waaye tànn dëkkuwaay, tànn ñi muy jaxasool. Yooyu yëpp ay jikko la yoo xamante ne ay jeexital la yoo xam ne day def dara ci jikkoy nit ki. Moom la woykatu arab ba waxoon Te Sëriñ Tuubaa indi ko ci Naxju naan nit ki jërul ngay laaj mooy kan, soo xasee xam ki muy àndal, ndax kenn ku ne ka nga àndal rek da nga roy ca moom. Moo tax ñi daan tànn ay àndandoo, dañ daan tànn ay àndandoo, ndax bari waana ku baax lool tàmbulee ànd ak ñu sàggan, boo moytuwul mu sàggan. Am na koo xamante ne mësta faat waxtu, julli jaraloon na ko lu ne, waaye léegi mën nay ànd ak ñoo xamante ne bu julli jotee duñ yëg ne waxtu wi jot na, du yàq ci seen programme dara. Seytaane mën na koo man ba mujj gi moom it mu mel ne ñoom, ndax day mujj jàpp ne amul solo, ndax yooyu ci jikko la ak àndandoo yi. Moo tax ñu ne ku la gën jikko moo la gën, te taqoo day def jeexital ci nit. Moo tax ñu bëgg doomu aadama bi di xool ku muy taqool mooy kan. Moo tax ñu bëgg nit ki di xool ki muy taqool mooy kan. Ndax wolof yi dañuy faral di wax ne ndox jikkoom nekkul woon di lakke, waaye bi mu taqook sawara, sawara da ko wàll jikko. Moo tax boo jëlee ndox mi def ko ci tàngalukaay, teg ko ci kaw gaz bi wala ci liy tàngal, bu yàggee mu jël jikkoom jooju, nga xam ne na loola tànge noonu la ndox mi di tànge. Doomu aadama itam buy taxoog boroom jikko yu baax noonu lay jëf jeexital ci moom. Looloo taxoon ñu daan am ab sëriñ. Looloo tax ñu daan am ab sëriñ. Léeg-léeg nga wax ko mu mel ne danga naan ba ab sëriñ di sëriñ, waaye nag léegi dafa am luy feeñ ci kaw, waaye ci biir it am na ñoo xam ne ku taxoog ñoom gis ñoom jikko yu rafet, waaw, gis ñoom ak mat, ak mat, ndax borom bi subxanahu wa taala loolu la bëgg. Moo tax ñooñu di góorgóorlu seen kemtalaayal kàttan ca loola, ci seen melokaan, di wane ne duma yàlla, nit laa, waaye ci biir yooyu niteem gi day tax nga yëg ne am na loo war a jël ci moom. Maa ngi ciy siyaare bu baax Sëriñ Sidi Mbàkke mii dëkk fii ci Daaru Salaam Jas, nga xamante ne nit ku yéeme la ci liggéey, taxawaay yam fa taxawal ak liggéey yu rëy yi nga xam ne moom la defal lislaam. Loolu moom ca liggéeyu mag ña la bokk. Waaw, da koo def ci suñ jamono ji, waaye ca liggéeyu mag ña la, ndax jumaa ja rëyaay ba yéeme na, penc ma yaatu, waaye yar bi itam jéggi dayo. Yemut ci loolu, bu waxtu julli jotee mooy génnal boppam ñëw jiite, ñëw jiite. Te nag kilifa deful lu ëpp loolu. Waaw, kilifa deful lu ëpp loolu ci kaw suuf, deful lu ëpp loolu ci kanam njabootam. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di siyaare njabootam yépp ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi xeeñtu yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ doon xeeñtu ba nit ki jàpp ne ki mu àndal da koo gën a xam yoon wi, mu jàppe ko muy seyxu tarbiya wala seyxu murabbi wala nam ko tudde wala murshitam. Bu ko defee mu di ko wommat, di ko gën a xiirtal ca yoon woowee. Loolu moo nekkoon programme mag ñi kat, ñu leen donn ca loola, donn leen ca loola ba suñ joon yàlla tey. Tudd naa ci kenn, waaye mën nañoo tudd ñu baree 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 bari. Ala kulli xaalin, ci jikko yooyu ñuy waxtaanee, ginnaaw bi ñu waxtaanee jikko yi wàkkilu ci yàlla ba noppi, am naa jikko joo xam ne bëgg naa ñu ñëw ci, ndax moom itam jamono soxla na ko, rawatina ci suñuy diggante. Ñu di ko wax atawassut, maanaam diggu doomu, diggu doomu, diggu doomu. Baat bi mënoon naa nekk rek wasata, nga xamante ne li muy tegtale mooy dañuy wax ne tadullu alal adli wa nisfi, maanaam day tegtale ak maandu ak yamoo, nga xam ne nit ki mbir mu mën di doon day diggu doomu, doo ëppal. Ëppal baaxut, ëppal baaxut, ngottal baaxut. Kon li baax ci mbir yi mooy diggu doomu. Yonent bi sax nee na moo gën ci mbir yi, danañ ci ñëw. Moo tax dañuy wax ne diggu doomu mooy dal goo xam ne nit ki da koy dal ci digg bi, bañ a ëpp, bañ a ëpp fenn. Moo tax ñu waxoon ne bu waaji waxoon ne jalastu fii wasati daari, day mel ne day wax ne kon toog naa kon ci digg kër gi, toog naa rek ci digg bi. Baat beeg boroom xam-xam yaag bañ koy xarak yañ ca génnee yépp, yañ ca génnee yépp ci aw déggin. Alquran wax na ne wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasatan, ummatan wasatan. Yàlla nee na moo def xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk aw xeet woo xam ne xeet wu diggu doomu lañ, xeet wu diggu doomu lañ, maanaam adlan wala nga ne xiyaaran, maanaam doon ñoo xam ne ñu maandu lañ, doon ñoo xam ne itam Ay tànneef lañ doon, ñoo xam ne ay tànneef lañ. Baat bi buñ ko doon taxaw rek di ko séddalee ka déggin, mën naa gudd, waaye boo ko waxee ci wolof firi mi moom mën naa daal di leer naññ ba du soxlaati sax nga di ca defati yenn waxtu yi. Mooy diggu doomu, diggu doomu, surtout milieu, maanaam yam ci digg bi, bañ a ëppal, bañ a ëppal. Tey fi mu ne doomu aadama bi, nit ki sax bu la doon defal njekk, di la defal lu baax, am na num cay ëppale rek foofu la. Am na koo xam ne lim lay wax wax ju am njariñ la, waaye bari waayu wax ji moo ëpp, wax ji ëpp. Waaw, fi mu ne li ngay bëgg bëgg nit ki woo la téléphone, bu doon ne kar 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 kar, bu yàggee appel yi soof la. Waaw, naka noonu, naka noonu. Waaye diggu doomu bëgg nañ ko ci lépp, bëgg nañ ko ci lépp, nga xam ne ak yamoo lay doon, lu rafet lay doon. Moo tax ci julli sax am na julli gu ñuy tudde as-salaatul wusta, mu bokk ci waxtu yi nga xam ne ci waxtu yi gën la. Waaw, ci waxtu yi nga xam ne yoo gën la, ci waxtu yi nga xam ne moo gën a ëpp tiyaaba lay doon. Borom bi subxanahu wa taala moo tax mu koy joxoñ naan xaafisu ala salaati waaye wa salawaatil wusta, nga xam ne moom jagleel nañ ko ko noonee, ndax lim nekk ci digg wasat bayna layli wa salaati nahar, ne ci digg bi, moo tax ñu di ko tudde as-salaatul wusta. Baat bi nga xamante ne mooy baatu at-tawassut, te mooy digg doomu ci mbir mu man di doon, day mel ne buñ ko waxee ci am mbir, wax ko ci wàllu diine wala ñu wax ko ci lu man di doon, mooy nit ki li muy wax mën na koo wax te du ci loru, du ci lore. Maanaam tey ci kii waaraatee ka jàngale, ki nga xam ne day digle lu baax ak a tere lu bon, ki nga xamante ne ni day yedd nit ki, ki nga xam ne day laaxi biir nit ki, ki nga xam ne day jëflanteeg nit ki, lu mu ca mën di doon, diggu doomu lañ ca bëgg. Ba ca kay togg sax dañ koy wax ne ko ndox mi na diggu doomu, nangam na diggu doomu, nangam na diggu doomu, ba dara du ëpp. Loolu nit da koy jàng ci lépp, nga xam ne day moytandiku al ifraat wa tafrit. Waaw, du ëppal, ëppal baaxut, ëppal baaxut, ëppal baaxut ci dara. Moom loola fi naan gasum ñam bi kuñ ca yoore goj danga weesu reen ba. Kon diggu doomu bari na lool ay ngëneel. Waaw, xayrul umur awsatuha. Waaw, loolu daa bokk ci yi nga xamante ni lislaam da koo jàngale. Ñi nga xam ne ñooy borom ngir yi ci diine joxoñ ci joxoñ yu baree bari yoo xam ne li ñuy wone mooy njàngalem sunna ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam day jàngale nit ki diggu doomu. Ci misaal tey ci wàllu jëf yi, ci wàllu jëf yi nit ki waxuñ ko mu ëppal ba yenu lum attanut. Maanaam tey fi mu ne weeru koor mooy wenn weer woo xam ne moom lañ farataal nga woor lépp. Bu la neexee at mi yëpp ngay lekk kanaan. Tey ki bëggoon a wooraat ñu ne ko weer wi 14 fan, 13, 14, 15, ñu koy wax ayaamul biit, bu la neexee nga woor ko. Bu la neexee nga woor alxames ak altine. Waaye ki xiroon tey ba ne damay woor jamono ji yëpp te attanu ko, mi ngi dugg ci li nga xam ne mooy ëppal. Ëppal googu bu dee ci ëppal ci nit dana am. Nit am koo xam ne baax na ci yow wala mooy sëb sëriñ, boo mutul nga jàpp ne moom dong moo baax, nga ëppal ci moom, ëppal ci moom. Ëppal dana yóbbu ba ña ëppaloon ci seen yonent ba far di ko wooyee yàlla wala ñu koy wooyee doomi yàlla. Ñu ne loolu ëppal la, ëppal la. Moo tax njàngaleem diine lislaam boo ñëwee ci yonent yi ñoom ñëpp daa bokk orientation yi ñu doon joxe mooy bañ a ëppal. Jullit yi itam seen dénkaane ak seen taxawaay loolu mooy bañ a ëppal ak nit ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi, nga xam ne dañ doon wax naan lam yaxlu fihim kama xalati nasaara walam yajfu anhum kama jafatil yahudu, waaye wahum wasatun fi shara'ihi diin. Nga xam ne doo ëppal comme ni nga xam ne noonu la nasaraan yi ëppale, doo ñàkkal solo yëf yi it ni nga xam ne noonu la ko yahuud yi di defee, waaye da ngay doon ku nekk ci digg bi. Loolu mooy li diine lislaam jàngale. Nga xam ne doo araamal loo xam ne yàlla da koo daganal ndax ëppal, doo effacer loo xam ne yàlla da koo bind ndax ngott, ndax ngott tax ngay daganal loo xam ne yàlla da koo araamal, wala nga ëppal ba loo xam ne da koo daganal nga di ko araamal. Déedéet, man ngaa def nag yow ci dagan yi, waxuñ la nga jëfandikoo yëpp, waaye ñàkk koo jëfandikoo bu mu tax Yow nga araamal, bu mu tax nga duggit ci daganal loo xam ne nii dafa araam te fekk ne sa xër rek moo la ci dugal wala sa ngott rek moo la ci dugal. Ñaar yooyu yëpp bu mu ci mën doon lu jara moytandiku la. Kon ëppal l'islam da koy tere, dafa bëgg ñu diggu doomu. Diggu doomu laay waxtaane te mooy yem ci digg bi, mooy yem ci digg bi. Waaw, yal nañ ko Yàlla defal ñu bokk ci ñi nga xamante ne duñu ëppal ci suñu yëngutu, waaye duñu ëppal ci suñu doxalin. Alquran borom bi subxanahu wa taala ma ngay wax ci suratul Baqara: sa yaqulu sufahaahu min annaasi maa wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayha. Yàlla ne xulillahi almashriqu walmaxribu yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Yàlla nee na ñu dese ñi seer yi, seer yi, xam nga léeg-léeg ñu ne àdduna diw seer nga rek. Yàlla nee na seer yi ñi nga xamante ne comprendre duñ dara te bokk ci naafiq yi minan naasi, ñu ngay posé question di wax naan lu tax gaa yi soppi fi ñu daan julli di jublu, fi ñu daan julli di jublu, lu tax ñu soppi ko jublootuñ fa. Yàlla ne moom Yàlla mi ngi ci penku bi, mi ngi ci soowu bi. Yàlla moom penku, Yàlla moom soowu. Kon moo jox ndigal ñu soppi fañ doon jublu, jublu alkaaba. Borom boobu mooy jubal ku ko neex teg ko ci yoon wu jub wi. Yàlla na ñu jubal. Mu ne nag wa kadhalika noo naka noonu yi ja'alnaakum la defe la leen defe moom borom bi subxanahu wa taala def xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu nekk ummatan wasatan, xeet woo xam ne xeet wu digg doomu lañ. Xeet wu digg doomu lañ ndax ñooy seede mboolem nit ñi ëllëg yowmal xiyaam, ñooy seede mboolem nit ñi ëllëg yowmal xiyaam. Kon jenn aaya ngi noonu ci alquran ca ndoorte la rek ci suratul Baqara, borom bi subxanahu wa taala wax ne moo def xeetu yonent bi ñu nekk xeet woo xam ne xeet wu digg doomu lañ. Maa ngi ñëw ci aaya yi nga xam ne baatu tawassut da cee ñëw. Waaw, baatu diggu doomu da cee ñëw muy wasatan googu. Boo ñëwaatee ci saar woowu di suratul Baqara da ngay fekk borom bi wax ne xaafisu ala salawaati wassalaatil wusta. Waaw, borom bi ñuy digal ñu sàmm julli yi, ñu sàmmonte julli, fonk ko, fonk julli lu am solo la. Ab jullit day fonk ay waxtoom, rawatina waxtu julli. Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale mooy wax ne dañ naan nañ julli te àggale, waaye duñ wax nañ àggale te julli. Maanaam nañ def li ñuy def lépp ba noppi dem julli ji. Mu ne déedéet, danga naan nañ jëm julli, buñ noppee ñëw àggale liñ doon def. Waaw, noonu gën a jub. Ab jullit kon li ma bëgg a wax mooy julli daa war a bokk ci yàq programme am. Waaye jullit boo xam ne sa jàkkay koñ kenn xamu la, yow mu kàllaf nga dëkk ci quartier bi, waxuma sax moom moo xam da nga faa loué comme ñun ñi doon ay locataire fañ dëkk, wala yow ci boppam quartier bi nga judd loo am fa kër, waaye jàkka ji moom boolewu ko sa programme, waaye jàpp nga ne ab jullit nga. Yow de bu xare Badar ñëwoon doo xare ji, ndax yow fajar dem julli ji moom moo gën a noppale ngàbbu jaasi dem di xeexal lislaam, moo gën a metti fuuf ngàbbu jaasi dem di xeexal lislaam. Te ay góor ñoo ŋàbbooni jaasi dem di xeexal lislaam ba lislaam taxaw kay nga nekk kenn ci ñoom. Waaye yow waxuma la ñu ne la xeexal de, waaye bàyyi maxi bi ngay seetaan dem julli ji dong mënoo ko. Yow maxi bi rek moo la tënk, sa bakkan rek tàqalikoo goog moom. Moo tax léeg-léeg ñu ne 95% musulman lañ wala 90 wala 98%, waaye julli di nangam ak nangam. Ma ne ñun waxtu julli rek am na koo xam ne mënagu koo régler boppam di. Kooku nan lay régler lu penc mi bokk? Ndax am na loo xamante ne bala nga ko mën a defal penc mi da nga koy defal sa bopp ba noppi. Da nga koy defal sa bopp ba noppi. Waaw. Borom bi subxanahu wa taala ci baat boobu ba noppi wax na ne laa yu'aaxizukum allahu billaxwi fi aymaanikum walakin yu'aaxizukum bima aqadtumul aymaana fa kafaaratuhu it'aamu 10 masaakin min awsati maa tut'imuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin zaalika kafaaratu aymaanikum. Ba aaya ji jeex. Loolu itam borom bi subxanahu wa taala mi ngi koy wax ci suratul maida, waaye indi na ca baatu diggu doomu googu. Borom bi subxanahu wa taala nee na seen ngiñ yi ngeen di giñ, Yàlla du leen jàppe ngiñ yi nga xam ne da ngeen ko wax rek mu nekk ci cadre kaf te fasu leen ko, te fasu leen ko. Am na ñoo xam ne fi mu ne seeni billaay ak seeni wallaay moom, wallaay baax na, wallaay ah suur naa, billaay suur naa, waaye nag da nga añ de, Billaay suur naa ngay wax, ñu insister nga ñëw añ ba mujj ci bool bi. Sa billaay jooju fu muy tegu? Waaye billaay la joo xamante ne nit ki da koo wax rek, jubluwu ci woon giñu nu mu tuddati. Waaw, am na ñu mel noonu. Waaye ngiñ gi nga xam ne moom lañ leen di jàppee, nee na mooy ngiñ gi nga xam ne da ngeen koo fas. Waaw, mel ne kuñ giñ dara nga giñ ne defuma ko te fekk yaa ko def, wala nga giñ ne danaa def nangam, boo ko defut nag yàlla nee na dafa am noo koy kafaara. Kafaara googu ba mu koy wax ne nga leel 10 miskin, waaye daf caa wax ne ci digg, ci la digg doomu ci la ngeen di lekk. Maanaam tey doo dem ñu ne la leelal miskin nga ne damay jënd ceeb, waxuñu nga jënd ceeb bi gën a seer ci ceeb yi, xawma bi gën a seer lu muy jar, waaye waxuñu la it nga jënd bi gën a yomb. Waaw, déet, ñu ne la sarax da ngaa war a kafaara, da ngay joxe lu suur miskin, nga dem ci bitig ba di jënd ceeb ne ko ceeb yi bu ci gën a yomb, mun la bi ci gën a yomb mooy jar kilo 250, bi gën a seer mooy jar kilo 750. Léegi laajal bi ci digg bi, bi ci digg bi ngay jënd. Boobu borom bi subxanahu wa taala mi ngi jàngale digg doomu ba ci taxawaay boobu mu bëgg ñu diggu ci doomu. Moo tax digg doomu doon loo xam ne lu ama am solo la, bañ a ëppal, bañ a ëppal. Digg doomu, équilibre, équilibre lañ soxla ci lépp. Kuy tabax da ngay natt ba mu équilibré, kuy teg dara da nga koy natt, kuy peese da nga koy peese noonu. Loolu lañ bëgg itam dundug nit ki, nit ki taxawale ko noonu. Moo tax ci wàllu joxe ci suratul Isra borom bi subxanahu wa taala doon wax naan wala taj'al yadaka maxlulatan ila unuqika. Waaw, bul jël sa loxo bi taf ko ci sa doq gi. Maanaam loolu ñu naan diw loxom bi daa dagg ca mbagg ya. Bul naya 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 nay ba dul joxe, ba doo joxe dara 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 dara. Yàlla nee na ëppal nga de, sa ñàkk joxe gi ëpp na. Waaye wala tabsutha kullal basti, bul ko tàllal bam ne ñay ba nga xam ne yow loo am joxe lépp toog ne cundum. Da nga am loo xam ne sa mbiri bopp la, sa mbiri bopp la. Li nga war a organiser organiser ko, li nga war a dépenser dépenser ko, li nga war a fayee say facture xam nga ko, xam nga ñaata ngay am ci weer wi. Waxuñ la nga joxe lépp di, waxuñ la nga joxe lépp daayira bi, waxuñ la nga siyaare ji lépp, waxuñ la nga joxe lépp daara ji. Déedéet, dafa am yoo xam ne sa mbir la, sa farata la. Loola na nga ko génnee, ndax boo ko ca defee da nga cey am tiyaaba ju tol ne boo ko joxoon ñee ñu def ko fee tiyaaba jañ cey am. Moo tax bi muy tagg ñi nga xamante ne nii ñooy jaamam ñim gërëm, moom borom bi subxanahu wa taala da caa boole ne walladina ida anfaqu lam yusrifu, mooy ñi nga xam ne bu ñuy dépenser duñ yàq. Waaw, am na ñoo xam ne bu dëkk bi neexee ci ñoom ñu yàq. Am na koo xam ne bu yoroon xaalis tey rek bu génnee tàmbalee jënd lum soxlawut, ndax yàqkat la. Waaw, jënd lum soxlawut. Waaw, tell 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 ba da ngay yéemu ci yàlla. Yu baree bari looloo ñu tee dem, ndax li nga jot a liggéey dajale ko ngénte doo nga ko fi bàyyi. Boo amoon ngénte rek bu subaa nga ngénte lépp ba mu jeex. Jënd yoo soxlawut, la nga jënd appareil boo soxlawut andi ko ci kër gi. Léeg-léeg ñu branché ko muy jël ci courant bi, te yàlla xam na ne mënoon na fee ñàkk. Ku ñëw ci kër gi xool rek xam ne lii moom ñàkkoon na ne ci kër gi, du tee kër gi di kër, du leen tee dund. Waaye doomu aadama bindoo noonu. Waaw, léeg-léeg mu jënd dàll yum soxlawut, ndax ya nga yoroon daggagut te am na yeneen yu fa nekk. Maa dugg ci kër yoo xam ne li ngay fekk ñu teg ko ci peeri dàll, kenn nit warta mën a sol dàll yooyu yëpp. Waaw, kenn nit ko am 17 dàll tegale yëpp. Bu dee jigéen ñi am nay coquette, am na yeneen yoo xamante ni ay bot lay doon, am yoo xamante ni ay neppent lay doon, façon dàll bu ne mu jënd ko teg. Te ba léegi mi ngi jëndi dàll nag, ndax bu amaatee yére bu bees jëndiwaat ay dàll ñëw. Baax na, ci yàq la jëm di, ci yàq nga jëm. Waaw, walladina ida anfaqu lam yusrifu, waaye nag walam yaqturu. Waaw, duñu nay itam, duñ doon ñoo xam ne dañuy ngott. Wa kaana bayna dhalika xawaama, yàlla nee na ñooñu dañu doon ñoo xamante ne dañu ne ci digg bi, dañuy digg doomu nekk ci digg bi, ndax loolu dañ ko bëgg ci mbir, dañ ko bëgg ci mbir. Booy naan, naanal lu yem, booy lekk, lekkal lu yem, booy wax, waxal lu yem, booy solu, solal lu yem, booy dugganteeg nit sax na nga na yem. Waxuñu nga ne bu xaaj ci moom la ngay mujje daf maa worak, daf maa trompeek, foogeewu ma ko woon nii, ci yooyu ngay mujj, te loolu bëggewuñ ko noonu. Kon mbokk yi, diggu doomu ci jikko yu baax yi nga xamante ne dañ ko war a jikko wala bokk, rawatina ci jamono jii. Léeg-léeg nit ci wàllu far gi rek ci politique bi ñàkk diggu doomu moo tax fi mu dugg moom bopp ak baat ak tànk ak lépp la cay dugal, ba ku faralut kim faral baaxut, jaral na ko lu ne.
Am koo xam ne itam kim xas ba faral, ku ko faral yaa baax, sa lépp a baax. Te nag noonu itam àdduna du doxe noonu. Léeg-léeg ci wàllu diine ji, ci suñu tarixa yi, léeg-léeg ci wàllu njàngaleem lislaam mi, léeg-léeg ci doxalin yu baree bari yoo xamante ne borom bi subxanahu wa taala bëgg nañu diggu doomu ci. Buñ Yàlla mayee ñu dund ba suba, danañ ñëw ci yenn ci xadis yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ciy waxtaane lu jëm ci fànn googu, te di ci xiirtal jullit yi, tam bokk ci jikko yi nga xam ne jikko yu baax yi la. Yàlla ñu Yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen ziyaare, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokku Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala